Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñëwaat seen émission gàncax gi, plante de la semaine. Tey nag ñu ñëwaat ci benn plante bi nekk ci série de 30 vidéos yi, muy troisième vidéo bi nga xamante ni ñu ngi ko def ci gombo. Gombo bi, waxoon nañ leen ni composition yi ci yeneen vidéo yi, ku ko seetaan mu seetaan ko. Mais wax nañ leen tey biñ ñëw day contrôler sucre ak diabète. Gombo bi day contrôler sucre ak diabète ci doomu aadama. Maanaam ki amee diabète mën na utiliser gombo. Ki amee diabète mën na utiliser mooy kànja. Waaw, boo gisee ma koy wax ci olof di ko wax ci tubaab, am na ñoo xam ne damay bañ di wax gombo rek, am ñoo xam ne duñu xam lan mooy gombo. Mais gombo mooy kànja. Ñi nekk Bawol wala ñi nekk Kajoor xam nañ kànja te parce que yàgg nañ koo bay, dañ koy bay fii Sénégal. Suppu kànja, boo ko déggee mooy kànja gi da caa bari, moo tax ñu naan suppu kànja. Donc kànja googu nag moom la ñuy waxtaanee tey. Kànja googu nag moom lañ leen di wax ni dafa baax ci ñi nga xamante ni dafa amee suukar, ñi nga xam dañoo amee diabète, mën nañ ko di utiliser. Parce que tamit, sëñ Assane, ñu bëri dañ ma woo: "Professeur, man damaa am diabète, ndax mën naa utiliser lii, mën naa utiliser nii?" Maanaam appel yi day bëri, lu ne ñu bëñ ma koo laaj, te liñ may laaj lépp def nañ ci ay vidéo. Moo tax yu bëri ñu bëgg koo gën a détaillé pour nit ñi gën ñoo mën a waaye dimbali ci laajte bi. Bu ñëwee ci chaîne bi rek, lu bëri dina leer ci ñoom. Donc ñu wax leen ni vidéo bi ñuy def tey mooy gombo ak diabète wala gombo ak sucre. Sucre bi moom la ñuy wax diabète, mooy ñi am feebaru diabète. Ñi am feebaru diabète mën nañuy utiliser gombo. Gombo boobu daf ci baax. Gombo boobu day wàccee sucre diabète. Moom la ñuy wax ne le gombo aide à stabiliser, maanaam daf koy yamale, day yamale sucre bi, le taux de sucre dans le sang. Ça veut dire le taux de sucre dans le sang, foo ko déggee mooy diabète. Maanaam si bu fekkee ni le taux de sucre, taux bi nekk ci sucre ci deret dafa bari, ëpp na 1,25 wala 26, 27, ëpp na ko jëm kaw, jëm 2, jëm 3, nit ki amee na diabète. Su fekkente ni nag nit ki dafa taux de sucre am mi ngi ci zéro virgule entre parenthèse 70, 80, 90 ba 1, 1,10, kooku mi ngi ci taux normal, kooku amul diabète. Léegi nag ki nga xamante ni nag taux de glucose am bari na, ëpp na 1,25, 26 jëm kaw, jëm 2, jëm 3, jëm 4, moo xam kooku moo am diabète. Léegi nag kooku mu amee diabète mën na utiliser gombo. Léegi nag ci recherche yi nga xamante ni def nañ ko, tubaab yi def nañ ko, nee nañ scientifiquement ki utiliser gombo, gombo mooy kànja bi, mën na dem ba kànja boobu dafay régler ba mu normal taux de sucre boobu dans le sang, nga xam ne suukar bi dootul yéeg, mais daf koy wàññi. Mën na am nag du ko faj carrément, mais dina ko régler, te du koy régler rek baax na déjà, parce que diabète bi mi ngi def ravage ci dëkk bi, diabète bi mi ngi def lu rëy rëy ci àddina bi. Donc ñi ko amee, ñu ngi leen di wax ngeen jëfandikoo ko, utiliser ko, baax na ci ñoom. Donc di leen wax rek ni ngeen di abonné ci chaîne bi ak di ko partager, parce que wax nañ ni ñu bëri ñu ngi ciy faju, te lu baax kenn du ko yemale sa bopp. Donc ci commentaire tamit, ku ci am looy laaj, boo ko posé ci commentaire yi, dinañ la ko leeral, incha Allah, bu neexee Yàlla. Donc ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen chaîne. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.